Donc ku ci ne yaa ngi yàkkamti Jamra nekk ci ay jafe-jafe. Te ñun lii ñuy xeex, liste bi du pour Jamra, pour ñëpp la. Ndax góor jigéen yi, ñun suñu principe, magum jëmm bu tànnal boppam yoonu mbon, ne débauche laa bëgg, perversion, ngóor jigéen, nekk ci lu bon, di jaxasoog ay sayatin, te maa tey mag bu def loolu, tu ne nous intéresses pas, parce que l'islam bëggul kuy yëddu. Mooy li tubaab di wax regarder par le trou de la serrure. La vie privée de ces gens-là ne nous intéresse pas, ndax seen diggante la ak seen conscience, seen diggante la ak suñu borom. Boo leen gisee Jamra dugg ci xeex bi, mooy ñooñu yamatuñu rek ne mbon la ñu bëgg, débauche la ñu bëgg, ngóor jigéen la ñu bëgg, yemuñ ci loolu. Nee nañ danañu yaatal suñu géew, yàq seen i doom ak seen i jarbaat, ñu toog di leen seetaan. Moo tax Jamra déclaré leen guerre, xare ba dara. Ma dem brigade de recherche ci ndigalu procureur Saliou Dicko, et je le remercie. Tëju de 21 heures dans la nuit du lundi 9 mars 2026 à 23 heures, il était entouré de ses proches collaborateurs. Kon nag maa ngi répété waat fii, yéen plateforme digitale yi fi ne, bàyyi leen di ma laaj liste bi. Liste bi jox naa ko le commandant de brigade de recherche bu gendarmerie Kër Massar. Mbaa leer na? Voilà, ñoo ngi ciy liggéey, mu ngay def effet. Jarul may bàkk ba ah des na sax, day continuer. Ah, liste bi day bàkkoowuma ko nag, waaye ñi ñu jot a jàpp, bugguma dugg sax dans le secret de l'enquête. Waaye li wóor, ba ñu jàppee ka nekk TFM, du dañ ma ne: "Ah yow day, wax dëgg Yàlla, kii day mel na ni mu ngi woon ci liste bi de. Ah, mooy li nga waxoon rek. Ah, ne woon nga média yi dana yëngatu. Ah, kii day punkal la de, ndax mooy animer l'émission religieuse la plus populaire du mois de Ramadan. Ah, kon day la ma Jamra waxoon am na." Ma ne leen am na yeneen punkal yi presse bi yuy daanu. Bi ma leen ko waxee yaa 15 jours, ñu ne waay déet waay. Ma ne ah kay, lan moo xew semaine bii? Ñu jékki-jékki RTS ki waroon joxe le bon exemple, Biram Biige, ne rël daanu. Du ñaar ci média. Ñu ne déedéet, déet, Sen TV, Kader. Maa ngi doon woo Bougane, sama doom ndey sax, di ko masalu, parce que moom tam il a été surpris. Kader ne mbëpp daanu, te kooku si ñi ma daan xas la bokk. Waaw, ne yor liste bi, waaw, fan la ko teg, kan moo xas na ma ba sonn. Te gis nga ironie du sort. Biram yaa ngi ma yónnee benn extrait vidéo jour ba nga xam ne ci la ma mujjee xas, xas ma ba tooy xeb. Dafa génn rek, brigade de recherche ne ko cirib, yóbbu fële Kër Massar, ne ko waaw kay, kaa ñu dem. Alors ñu defee ne jeex na. Kajoor Cissé bu 7TV ne réel rëppeelu. Ñu defee ne jeex na. Pape xawma lan bu Kéwoulo, du cinq journalistes. Kon waxuma leen ko woon depuis le 7 février mais presse bi dana bouger? Ñu ne waaw, ça fait cinq, xanaa kon jeex na. Ma ne des na. Waaw, ba fan? Ma ne 11 lañu, 11 nekk fi tànqal nit ñi ci rajo yi, waaw, di joxe moral. Naturellement li leen dal, ñun ñaanal ñu leen ko. Ñu ngi ñaan fu ñu toll ñun Jamra, Yàlla wàññi leen, génne leen ci lëndëmaa yu jahiliya, indiwaat leen ci leeru siraatul mustaqim. Loolu la ñuy ñaan. Mais en attendant, nous devons protéger la société, parce que scandale góor jigéen bii am ren mosu fee am. Vous savez très bien que procureur bu jàmbaar bi jàppoon góor jigéen ya doon takk sëy mbaaw diggu bëccëg, dossier ba 5 jours la def ñu suul ko. Vous savez très bien que dans la nuit du 25 décembre 2015, 11 mariages homosexuels yi ñu doon scellé à l'école Ibrahima Diouf de Kaolack, dossier boobu 11 jours la def ñu libéré leen ñu dem. Waaye bii dafa spécial. D'abord dafa am ñaar ñu dëgër bopp yu ko yor, te fu ñu toll ñu ngi leen di ñaanal. C'est le procureur Saliou Dicko, kooku du niti caaxaan, et c'est le commandant de brigade de la brigade de recherche gendarmerie Kër Massar di Abdou Aziz Ñing. Ñaar la ñu yoo xam ne lu ñu mat day dog, te nitu yoon noonu nga war a mel, da nga war a dëgër bopp. Alors kon man sama xel dal na, dossier bi kenn du ko suul. La preuve, avocat wu des mises en cause il y a 10 jours, xam nga lu ñu doon def? Di defi manœuvre, di defi manœuvre souterraine Pour que dossier bi ñu yóbbu ko dans les juridictions ordinaires, c'est-à-dire flagrant délit ak correctionnel, mooy fi ñuy jàppee àttee sàccakatu ginaar yeeg ak marchand ambulant yi lal seen bagage ci yoon. Saliou di ko ne maa lànk, kenn du ko yóbbu flagrant délit, kenn du ko yóbbu correctionnel. Ñu ne ko waa loo nar? Mu ne damay nommer benn juge d'instruction du premier cabinet. Instruction la jëm, maanaam mooy même procédure que fi ñuy àttee ña nga xam ne dañu def vol à main armée, incendie volontaire, vol de bétail, trafic de drogue. Kon dossier bi dafa am un aspect criminel. Kenn ñaanul leen li leen dal, mais aussi kenn forcé wu leen ci. Buñ ci mere kenn, nañ ci mere seen bopp ñoom. Ci suba am na benn mbokku as ñaan xasida bu ma woo, du ma tudd turam, voilà, waxtaan nañu, defal naa ko, remercier ko ci li mu ma woo. Ne ko nag yoon mooy liggéey. Mbir mi dem dafa dem ba laal këru diine, nga xam ne lii ñëpp a war a jóg taxaw ci, ndax mën na tasum réew. Suñu baroom maasale na ci le peuple de Lot, maasale effacé leen de la planète. Kon dëkk bi dafa am ñu ci def seeni ñaan. Seydi Hadji Malick Sy, Cheikh Amadou Bamba, Seydi Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass, Seydina Limam, du ñu jaamu Yàlla toog seen sajaada ba sajaada bi xoosu, ba seeni kurus dog, ñii 60 ans, ñii 70 ans, seen jëmma dem na, mais seen martaba ngi fi de. Ku bëgg a toroxal réew mi, Bamba tëdd, Maodo, Baye Niass, Baye Laay, yow yaay torox incha Allah. Kon nag lii xew tey du leneen lu loolu, ñaanu mag ñi la, waaye tamit ak décret Yàlla. Parce que ña ma doon taxaw naan naa génne liste bi, may lànk di lànk, ñu ne ma kañ nga koy génne, ma ne bu décret Yàlla génne, après liste bi mooy génneel boppam. Ñu ne waaw, yow lu yéen Jamra daal da ngeen mën a métaphore. Waaw, loolu nu mu demee? Waa ji chaque année mu laaj ma ko pendant 7 ans, waaye ren nag mu woo ma ne ma mooy ba ñu jàppee punkal ma nekk TFM. Waaw, kon décret bi, ma ne ko décret bi semaine prochaine, balaa semaine bay jeex. Semaine bi jeex na, mu woo ma nag ne ma dégg naa am na luy waaj a yëngatu. Ma ne ko waa décret bi ñëw na, décret divin. Mu ne ma ban la ci? Ma ne ko mooy bi suñu borom naan xul jaxal xaqu wa zaqal baatilu inal baatila kaana zahuqa. Yàlla nee na dëgg ñëw na, jàpp na fen, motañe ko sànni ci àll ba, parce que fen naka jekk mësul gudd fan. Moom la tubaab di wax naan la vérité est venue et le mensonge a disparu, parce que le mensonge est destiné à disparaître. Et effectivement yi yëpp c'était des mensonges. Nekk ci télé, émission religieuse bi gën a siiw ci koor gi, nga nekk fa ak benn oustaz di kex-kex yi, di foye diine ji. Kii daan waaw man de, waaw oustaz, man de dama amee exemple boo xam ne par exemple dama am ñeenti jabar. Bon, l'islam ku am ñeent rek plafonné nga. Waaw, bu amee xale bu cuq bu ma xemmem, xale bu cuq quoi, naka laa koy kii? Mu ne waaye lu muy oustaz bi naan ko la muy cuq cuq daal am mënoo am dérogation. Jàpp diine ji di ko fooye, di kokkali l'islam. Saa wu ma seetaanee émission koor yi, xol bu tàng laa si daan jële. Tous les masques là sont tombés. Ndekete yooyu yëpp c'était du cinéma. Alors kenn ñaanul leen li leen dal. Et c'est là où je vais en terminer, moo di dootul rek affaire xeex góor jigéen. D'ailleurs ba may laata jógee brigade de recherche à 23 heures ci guddi boobu, mi muy xaw a jege minuit, j'ai dit à la gendarmerie: Jamra ngi ci seen disposition, loo leen soxla ci information. D'ailleurs sax ba ma fay jógee, non seulement liste bi féete na bor, waaye jox naa leen clé USB bu am ay information sensible ci yàq yi góor jigéen yi di def ci groupe WhatsApp yi. Dañu créer ay groupe WhatsApp di ci mepp xale yi, di leen dugal. Benn rek laa leen di citer, te parents yi da leen di xool seeni téléphone doom. Laajul xëccoog, laajul tension ak ñoom, naxantel rek la ne daal jamono dafa naqari, dama bëgg nga won ma sa WhatsApp, parce que am na ay groupe yoo xam ne góor jigéen yi ko créé. Groupe WhatsApp bi gën a dangereux, na ngeen ko jàpp. Léeg-léeg ngeen xool seen téléphone doom, moom la ñuy wax GGD, Gredi Grendi Day Dating. Waaw, mooy mbootaayu doomu aadama yoo xam ne ñoo bokk gis-gis ci wàllu liberté d'orientation sexuelle, maanaam ngóor jigéen. Alors boobu lan la ñuy def?